Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare TV, Bour Gueweul TV ak Xaas TV. Tey ñu ngi fii ci Xaar Yàlla, kër Bour Gueweul, moom mi nga xamante ni tey dafa woote woon bis bi nga xamante ni mooy yaakaaru tey ak ëllëgam, muy Serigne Mbacke Madina. Gis nañ fi ay mbokkam, gis nañ fi ay xaritam, gis nañ fi ay njëgañaaleem. Gannaaw loolu, buur, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga wax bis bi loo ci yëg.
Jili Bagdad, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar ni ñuy seetaan ñëpp à travers ñetti plateforme yu mag yi nga lim. Di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di gërëm suma ñaari waajur, waaye di gërëm sama bunt ci Cheikhul Khadim, Maulana Cheikhina Ibrahim ibn Serigne Mbacke Madina. Di ñaan Yàlla sàmm ko, defal ko yiw te dooleel ko ci daraja lislaam. Waaye di ñaanal xalifa baayam Serigne Cheikh Mbacke, Yàlla dolli ko te kattanal ko. Waaye di ziar ak ñaanal xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, di Cheikh Ahmadul Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Di daanal nag sama nuyoo ci alxalifatul amr, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye xam nga buur tey mën nañu wax ne ko buur international la. Kon damay jël rek nuyoo di ko teg ci loxo Seydil Boubacar Sy, moom Cheikh Mouhamadul Mansour Bal Qawmi, di ziar Cheikh Mahi Ibrahim, di ziar Baye Cheikh Ahmad Tidiane moom suñu maam Khalifa radiallahu taala anhu, di jaar noonu di ziar xalifa Canaba, waaye di ziar xalifa Cap Vert Seydi Abdoulahi Thiaw Laye ibnu Seydina Isa Ruhu Laye ibnu Seydina Imam Allahi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ñëpp ñëpp ñëpp, rawatina les Sénégal de la diaspora. Waaye di nuyu sama doomi sëriñ bu tedd bii nga xam ne tey ñëwal nañ ma, di sëriñ Xaadim Mbàkke moom soxna maam Faati Mbàkke ak Mawlana Cheikh Ibrahim ak Cheikh Abdoulahat Mbàkke moom Cheikh Ibrahim ak soxna maam Faati. Ñoom saa su ne seen yaay da leen wax ni que Jibi du taalibe ci kër gi, doom la ci kër gi. Ndax ñoom seen wayjur soxna maam Faati, lu ñu am tey ci kër gi, Yàlla ak bakkanam la. Man dama naan mooy sama buntu ci sëriñ bi. Ndax keroog je me rappelle ba ma jébbaloo, màjjal ay bool ba yóbbul ko ko. Bi ma ñëwee kër, dafa woo jëwriñu kër gi yëpp, ne leen Jibi mi kat dama bëgg ngeen boole ko ci kër gi, ndax du fi jàmbur, waaye doom la fi. Boobu ba tey yàgg na, ndax ça fait plus de 18 ans wala xëj na plus. Bët boobu rek la may xoolee. Bés bi nag damay wax ni nit ki daan sama bésu anniversaire wala sama bésu juddu taaw wala sama bésu mariage nanga, man bés moom bés moom a daqal. Sama doom bële sëñ Ibra laa ko tuddee, mooy bàyyi ñii ne ci biir suma sëriñ. Magam maa ngi ko tuddee sëñ Mbàkke Medina. Seen rakk bu jigéen maa ngi ko tuddee Soxna Astu, doomi sëñ Ibra. Kon li may jaayante dëgg la ci man. Sëriñ bi nag bés bi moom moo ko sàkk woon ci man, ci wan gum ma wan boppam moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Dama ko gént mu yore loxo dugub, woo ma ba ma ñëw, ne ma tàllal sa loxo, ma tàllal ko, mu sotti dugub ji, ne ma sexal, ma sex, mu jël satala moom bi mu yoroon, ne ma naanal ndox mu jàll, ma naan mu jàll. Mu gees na Sëriñ Mbàkke Madina, mu ne ko gees, ne ma ne sëñ bi xam nga li ma ko defal? Sëñ Mbàkke man ne ko waaw, xam naa li nga ko defal. Mu ne kon na ma jàngal alquran man ak man la wax ak sa waaj yi. Affaire bi jaaxal ma. Ma xëy yeewu yeewu ma lu ak 7000 francs, dem ci Baye Xaadim Loo mu baax mi, ndeysaan, ne ko Baye Xaadim, mu naa ma ne ko man dey biig dama gént Cheikh Moustapha Mbacké, mu wax ma nangam ak nangam ba noppi ne naa ko ci defal nangam. Baye Xaadim jooy fa jooy yu met, ndeysaan, ne ma nañ ko ko wàcceel kaamil. Ma màjjaalantu ñoom Omar Thiam, ñoom Mama Tall, grand yi baax yooyu, ñu di ma doole ay milak, ñoom yaa Ndey Njaay sama yaay, ba ñu am tuuti togg ci laax ak defar bisaab, tàndarma, café, wàcce kaamil, jàng xatmul Quraan. Boobu maa ngi ñaw, boobu maa ngi ñaw. Chaque année nag ñu song bés bi rek. Man saa bu yëgsee fi mu ne nii maa ngi soog a soulagé wu. Barke alquranul karim, maa ngi soog a féex, ndax fi.
Fi ma bés bu toll, bu ma dundee ba koor ñëw ba ma jàngal Cheikh Modou Moustapha ak sëñ Mbàkke Madina alquran rek, dama naan alhamdulilahi rabbi alamin. Damay bég ndax tey fekkee mu dundam moom borom Madina, wala fekke naa ko waaye xaw ma ko woon ci zahir. Donc suñu almahabati dajalee ci bëgg ak yëg gu ma ko yëg tey ba li doomu aadama yi bari, moom mu xéewalee ma ci mbaaxu Yàlla, dimbalee ma bu at jotee ma am yëg-yëgu ak kattanu wàcceel ko alquran, moom ak njabootam ak baayam ak maam ju tedd ja Cheikhul Khadim ak njabootam ak way dawlu yi nu jege woon rek. Loolu tawféex la. Te man gis nga jëlee lu ma am Sëñ Mbàkke la, nu ma mel Sëñ Mbàkke la. Jëli man nee naa la soo ma bañee sax sañoo ma ko wan. Bu dee da nga bañ ni détesté ma, wallaahi sañoo ma ko wan. Da ngay maslaa ak man rek. Te sax gisaguma sax ku ma bañ nag. Ñëpp ma bëgg, te loolu ki ma ko defee rek mooy borom Madina.
Ndeysaan, mu mel ni tey gis naa fi ñi nga xamante ni yaa bokk ak ñoom liggéey bi. Gis naa ci ñi nga xamante ni say xarit lañ, say am di jàmm lañ. Mu mel ni bis bi moom dafa doon loo xamante ni am njort bi yéeg na daal.
Des na. Sëriñ Tuubaa dama la wax ne la saako suukar bu tuuru la. Des na. Maanaam li ñu ko yéene ci jëfal ko dajaguñ ci 1%. Barke Cheikhul Khadim. Ndax sëriñ bi daf ñëw muccal tey ak ëllëg, naam yeggaguñu fa. Loolu nag bu ko murid waxee da nga naan dañoo dof, dañuy bokkaale, dañuy nangam, dañoo nangam. Jële cosaanu garab, garab mujjanteelam lan la? Matt. Ginnaaw matt mujjanteelam lan la? Këriñ. Ginnaaw këriñ mujjanteelam lan la? Doomu taal. Cheikhul Khadim rek mooy wéeru ci garab, bind xasida ci genn garab. Bi mu fi bàyyee ko léegi, bi fi bàyyee ko léegi 1945 ak 1927 ak léegi, garab googu dañ koy wër, di ko màggal, di fa sotti xaalis, di dagg ca xas yi, di faju ak di ko lekk. Garab googu du mos matt, du mos safara. Fas wu mës a war, bu doxee juróomi jéego ba wàcc ko, fas woowu bu deewee kenn du ko sànni cib sën, dana koy wutal bërëb di fa ñaan ay aajo. Waaye ki defal loolu ay fas ak nit ak i garab, suñ nee dana ko defal nit, danañ ko weddi. Noonu la demee. Mooy sëriñ bi moo ñu muccal. Sama waa service nag, man dama wax ni man directeur bu nit mësul am laa am. Waaw, mooy suma directeur Serigne Diagne. Su ma bàyyi moo ma téye ne ma bés boo ko wanee ginnaaw mbaa nga war ko ci loo dugg, Yàlla boo ci am ndam. Muy nit ku baax, jaañaar Cheikh Awa Fall, nit ku bari yërmande, nit ku lewet, nit ku ma bëgg, ku ma yëg ba ma xam ko, nit ku ma wóolu ci xam-xam. Lu ma ni dinañ ko def rek, mu ne bismillah, nañ ko def. Ñoom Yves Diaw, Samar Ba Diouf tey ñëw teew, fekk collègue yëpp tey kenn desul. Kon man ñoom ñi may liggéeyandool aw ma seen fay. Ñoom ñëpp a ma wekk, ñoom ñëpp a ma respecté. Waaye aussi waa Bour Gueweul TV, ku ci mel ni Waagaan Diouf sama goro, xam ni bokk na ci ñi ma njëkk gëmloo initiative bu que lii daf war a mën a nekk, ànd ci ak man. Jàng na, boromi licence la, boromi diplôme la, ñëw ànd ak man, gëm ma. Ba Mbay Diop suma xarit, directeur des programmes, nga xam ni tey site yi ay Bour Gueweul boole wuñu, man moom dañ naan daje stade di liggéey, di ànd fu nu xam jëm. Ñëw moom it nekk ci, jàpp ci. Asta Diop sama doom, Amignon moom it ñu jàpp ci di liggéey liggéey bu am solo. Te aussi gëm nañ ne que li ñu perspective yi ñuy teg, objectif yi, gëm nañ ne danañ ko atteindre incha Allah.
Am na solo buur, leeral gi nga xamante ne leeral nga ko am na solo trop. Dama bëggoon ñu dugg fenn muy ci wàllu, gis nga yow yaay président des reporters. Tey bu ñu nee président des reporters, fan yi yaa ngi jaabante diggante section de recherche ak sa kër ci ay Ñoo xamante ni ñoo bokk liggéey bi, wala daanaka liñ naan bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, des fois ñu laale. Loolu mën nga ma ci indi leeral?
Waa, xam nga, ñu nag ñi ñu yóbbu woon wala ñi ñu convoqué woon section de recherche, ñun ñëpp rek ñoo bokk li ñuy def. Ñu bokk teen nag ñooy laxasoo ay gocc. Ñu bu dee sëriñ si la wala bu dee artiste yi wala bu dee nangam, ku ci nekk ci ñoom, la presse en ligne dafa contribuer ci sa carrière. Xëj na li may wax rek mooy yu mel noonu mën na ñàkk. J'espère que bu tooñ amee, su waxtaan amee rek, defe naa ne yóbbante ci yoon du am. Ñun tamit aussi, la presse en ligne tamit aussi, ñu gën a respecter les droits humains.
Surtout.
Nit ñi ñu respecter seen i àq ak seen yelleef. Parce que mënoo ma ne da nga yor plateforme te xamuloo la mooy droit d'image. Droit d'image dafa am solo. Waruñu diffuser ay vidéo bu am ay saaga ndey wala muy am lu ñaaw. Ba ci WhatsApp bu waxante yu bon yeeg waxi yu yàq yooyu. Site bu koy jëlaat sax di ko dawal sax doo nit. Te alors que ñun, la presse en ligne, on peut être plus utile. Suñu utilité ñun war na dépasser fii ñu ñuy xaar. Presse en ligne bee ngi feeñal ay nit ñu réer. Presse en ligne bee ngi faj ay aajo. Bu mu nekk plateforme boo xam ne day wane lu bon ak di wax lu bon ak di def lu bon. Ni ñu respecté télé yi ak rajo yi, cër bu ko ëpp war nañu ko mën a jox. Parce que ñun ñooy supportu technologie bi tombé ak la troisième millénaire. Jili, on est, maanaam on est au 21e siècle. Tey ci tey maanaam tey ci révolution numérique la àdduna toll. Yàlla boole ñu ci njëkk bokk ci ñu ko gëm. Mais buñ ko gëmee di ci liggéey aussi, nañ koy gëstu ba xam, ba mën cee xam, ràññee ci li tubaab naan éthique ak déontologie. Buñ jàppee suñu bopp rek comme ay poubelle, lu bon ñu génne, lu ñaaw ñu génne, lu tilim ñu génne, lu ñuy nëbbu ñu feeñal ko. Non, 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 bu ñu doxee noonu. Nañu nekk ay support yu sérieux yoo xam nit ki dana nekk ci biir avion sax war a tukki, sañ a dugg ci site bu ko neex, xool ci la ko neex. Nit ki dina soxla ci information dara, def ni téléphone am, xool ci site yi lu ko neex. Loolu moo war a mën a nekk suñu taxawaay. Mais am na foo xam ne bu ñu fa dépassé rek, ñun duñu noppalu, ñañu koy tegante duñu noppalu, dinañ jaabante police, dinañu dem tribunal, dinañu nangam ak naam, te loolu rafetul. Man boog buur, sincèrement, bëggeewu ma ko noonu. Donc bu yóbbante police bi amati, plus jamais ça laa waxoon keroog section de recherche. Mais ñun tamit nañu xoolaat suñu bopp.
Mais nañu xoolaat suñu bopp. Buur, est-ce que jotul, comme yow yaay président, nga woo site internet yëpp, ñu jéem a xool ci bërëb bu ñuy daje, nga wax leen li ñu war a diviser ak li ñu war a diviser? Parce que am na ci ñoo xamante ne dafa mel ni ñàkk a xam gi li mu waral bari na trop. Moo leen di yóbbee li leen.
Xam nga, ñun dañoo am benn feuille de route bu ñu décliné woon. Mooy bokk na ci ay séminaire de formation yoo xamante ne que tey dañ ñu koy dimbalee. Ñun kese mënuñu ko def ak suñu moyen bopp. Nga xam ne dañu jël les acteurs de la presse en ligne, di leen fa former ak di leen jàngal. Seulement voté nañu code de la presse. Mais dafa am ñu ci génne. Te ñooñu boo leen ci génnee, ña ngay appliquer loi bi, day mel ni benn goutte d'eau la ci maanaam ci mbànd mi. Mooy pourquoi ñu bëgg a beddi les youtubeurs. Ba ci ñiy def, maanaam ñi ci def Snapchat yi. Bu ñu leen ci génne, parce que dañu relater des informations. Tey ok, boo ne youtubeurs yi bokkuñu ci, du ñu ay journaliste. Yow nga gis youtubeur boo xamante ne que même qualité d'information yi site internet yi génn lay génne. Jële ko ci ma ne Xalaat TV. Investigation yi muy def sax ak di ci sonn, ñi ñuy woowee les soi-disant journalistes amuñu capacité boobu. Te pourtant c'est un youtubeur. Waaye léegi bu ñu appliquer loi bi ci site web yi, ba youtubeur yi demal seen bopp, ñii lu ñu wàqe rek, ñii mën nañ koo suul. Donc am réew booy defar dara, doo ko diversifier noonu. Mooy ñii ñoo ci bokk, ñii bokkuñ ci. Nañu xool l'ensemble des youtubeurs yi am doole, ñiy def Snapchat, les blogueurs ak nangam, boole leen ci benn plateforme. Jéem a xam wala jéem a catégoriser mbir mi ba xam ñoom ci ban catégorie la ñu bokk. Parce que seeni caméra lañ yor ak seeni micro, yor ay bindkat, créer ay emploi. Am na fi chaîne YouTube yooyu lu ci mel ne ay Pikini.
Lu ci mel ni ay Marodi, ñaata employé ñoo fa nekk? Waaye ñooñu mën nañ leen génne, mën nañ leen génne ci presse. Donc nañu ko xoolaat. Et puis ces soi-disant représentants de la presse en ligne, ces soi-disant ñun ñoo fi nekkal la presse en ligne, nañu xoolaat seen bopp. Seen taxawaay war na mën a dépasser lii. Surtout nag ñun ñuy def làmb ñoo ci gën a dee. Mooy jàpp nañ ni que ñun daal, bon, ay géwél la ñu bokk en maanaam ay géwél la ñu entre guillemets. Ay communicateurs traditionnels la ñu. Amuñu xam-xam, amuñu dara. Wallahi azim, ñoom ñu ci bari ci ñoom. Ñi ñuy wax naan ay communicateurs traditionnels ñoo leen ëpp diplôme. Wala bu ñu leen ëppul diplôme yi, ñoo leen ëpp xam-xam. Donc nañu jege si, nañu jege leen nit ñi seen bopp. Ndax fi muy presse en ligne bi bu yàggee, problème mu interlocuteur la ñu am. Mooy kan la ñuy waxal? Kan la ñuy waxal bu dara amee? Man la ñu ëpp li ñuy woo, parce que li tax soo ma wooyee ma wér te damay dem, awma ci problème.
Gis taxawaay bépp yaa.
Waa léegi, à part ñun, ñeneen ñeneen ñuy woote de la presse lii nangam, de la presse en ligne, fédération de la presse en ligne, ligue de la presse en ligne, ñooñu ñooy ñan ak seen rôle lan la ak kan la ñuy représenté? Bu ñu dóoree journaliste ba toj boppam la ñuy soog a génn wax. Saa bu ñu dóoree journaliste ba toj boppam rek ñu génn. Hormis ça, ñoom seen taxawaay lan la ci biir presse en ligne bi? Lan la war a doon? Wala boog ñoom ñan lañ yilif? Barki dem dama wax ne Association nationale de la presse sportive, gisuloo ci benn journaliste sportif bu bokk ci benn site web. Dañ jàpp ne que ñi nekk télé, ñi nekk rajo ak ci presse écrite bi ñoom la. Donc bu fekkee ni que loolu dafa am inégalité dafay am. Te gis nga ñun ñi mat nañu lu ñu doon, du ñu ay dof. Donc na gaa yi reesalaat, tàllalante loxo yi, ñu fédéré ñun ñëpp. Bu ñu fédéré, wallahi azim, kenn mënuñu téye. Boole kook nag xam ñun suñu limite fan la yem ak fan la suñu droit tàmbalee. Bu ñu nangoo nekk ay jur goo xam dañoo féete ci gétt gu amul borom, non non non. Ñun tamit nañu nekk des gens avertis, des gens responsables, une presse digne de ce nom. Ba loolu ñu tuddee mbalitu journaliste yi bu mu ñu daal.
Mbalitu journaliste yi ba bari na ci, am na ci koo xamante ni promoteur bu leen sànni xeer sax nee na dëj sax léegi dañuy dem di direct moom presse bi moom lépp dañ ko.
Waaw, xam nga kooku moom suñu papa la Gaston, duñu ko wax dara parce que jili man wax naa la kër nee la ñun duñu toog mukk ci logique gu ku ñu xas ñu xas la, wala ku ñu def nangam ñu, mais nag on sait bien se défendre. Bi mu taxawee ne bu leen ñëw suñu làmb, ànd quoi ñi amoon jom te am fulla te am personnalité, bàyyi nañ ko fa ak làmbam. Tey la preuve, site ya nekkoon ay partenaire ca làmb ja, bañ fa demee dañ leen yónnee ay ID Seneweb ngi nii mënatuñ def direct. Te pourtant waa iTélé Pays ñoo leen jël en partenariat ak làmb ji. Mais tey mënatuñ def direct parce que yónnee nañ leen avertissement ba yónnee ci ñu ci bokkul ñoo xam ne sax seen yoon neew ci. Daa mel ni tubaab ba yor plateforme bi daal, ku mu gis sa site nga def direct à la national rek mooy la kàccit. Def nañ ko Mass SBT. Def nañ ko Thiam bu Sénégal Buzz 221. Donc yooyu ay dérive la. Yow yaa ngi lancé avertissement te ki nga koy lancé xamuloo ko. Yow jotuloo xool sa produit. Dama wax ni Gaston suñu wooyee ci table waxtaan, ñu ànd ak moom, amuñ ci benn problème. Su taxawee ni ñu bu leen ñëw sama làmb, ñu am fullay bàyyi ko ak làmbam. Man buur foofu laa taxaw te j'assume. Duñ ci xuloo, duñ ci xeex, jaru ko. On peut faire leneen lu la lutte. Waaye ku xool jamono ji nag xam ne làmb ji nii mu géeyee nii, xorom si ak la koy jaay, c'est la presse en ligne. Parce que ñu ñooy dem di jëli mbër yi ci entraînement yi, ñooy dem ci face to face yi, ñooy dem ci open press yi. Jiiri dama ne bu doon làmba tax Dakaractu di ma fay, dàq nañ ma. Dañu jàpp ne que ñun la presse en ligne bi dañu am ay millions yu dul jeex. Juum nañu. Di nga dugal benn vidéo combat mbër bu def 800 000 vues. Fenn mois bu jotee AdSense du la ci fay 30 € yu mat. Ñi nekk ci YouTube ak di ci yëngu xam nañu li may wax.
Barki alxuraanu karim, Ibrahima Faye bi yore plateforme lamb bi gën a rëy Sénégal, Lutte TV, bu dul woon ak business si boppam, ay système PPV nangam nangam, kon du am lu mu fayee ay employé. Kon na gars yi dal, ñun ñëpp ay citoyen lañu. Parce que damay bañ wax ñu titre ma ni Bour Gueweul clash sévèrement Gaston wala non non. Clash suma kenn, damay wax suma pensée. Suñu génnee ci làmbam, ñu bàyyi ko ak làmbam. Loolu am nañ ci droit. Waaye nag lépp lu mës a dugal loxo moom Gaston, fekk nañ ko ci. Même en dehors de la lutte, lu mu mës a dugal loxoom rek, fekk nañ ko ci. Balla Gaye sénégalais la, Boy Niang sénégalais la, Bombardier sénégalais la, mbër yëpp ay sénégalais lañ. Promoteur bi sénégalais la, moom produit am sañ na ko jaay ku ko neex. Ñun lañ ci doon yëngu ak di ko ci sonn di un droit à l'information. Su taxawee ne maamum sama yëf, bu leen teg tànk sama làmb, ñu bàyyi ko moom, mais bum ñu ci xas, bum ñu ci wax lu ñaaw. Keroog interpellé naa ci le président du CNG Bira Sène, wax ko le ministre Matar Ba en personne, ne ko yaa ñu woon fii ci kaw nañu làmb kat, dama leen ci yaakaar ci ngeen defar ko. Fan yëpp ñu ngi subir ay attaques, waxuñu dara. Le président du CNG, woo naa ko téléphone am une fois ba envoyé ko texto. Keroog bi ñu demee ministre, bi ñu fa tasee ministère, wax naa ko, nee naa ko: monsieur le président, woo ma la pour ñaan la dépasse, woo ma la pour ñaan la xaalis, woo ma la pour nekk sa xarit. Da nga jiite benn structure de comité national de gestion de la lutte, man ma jiite benn association, moom c'est les reporters de la lutte en ligne. Donc su ma la oowee wala mu message da mu war a jël, parce que dañuy aller dans le même sens. Mu ne ma dëgg la kay, nangam nangam, expliqué. Donc il faut que ñu joxaat ñu suñu gëdd. Ñun tamit promoteur bu tëgg, ñu ànd ak moom liggéey ci bésam ba mu jag. Waaye wallaahi, barke alxuraan, promoteur bu taxaw nañu bu leen teg tànk sama làmb, wax naa ko keroog de, site ya ma déggaloon da leen tere na da leen tere dund. Lu liggéey ngeen ba mu jeex. Mais ña ci demoon wañaaren teg nit ñi, am na ñoo xam ne bi ma leen woon dañ ma ne non, mais buur, ku ci nekk sa intérêt ngay xoola. Léegi intérêt boobu tey lan la leen jural? Ñu envoyé la ay avertissement yoo xamante ne da ngay mujj retourner après jël téléphone ne buur waa, mais buur doo ma dimbali. Ku ko ci def ci làmb Gaston bu la avertir ba ñu tëj sa site, suñu nekk ci.
Jërëjëf Bour Gueweul, xam naa ne li duufoon li duuf ci nag bi xajandoowul ci cin wi. Dañ lay jaajëfal bu baax, di la ñaan yàlla na nga ko yàgg def ay ati at ak ñi ngi ci àndal ak ñëpp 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 ñu lay
Amiin, jërëjëf Baye Jëli, di leen sant, di ñaanalaat njabootu sëñ Ibra gii fi ñëw tey, yàlla sàmm leen te bàyyi leen fii, di gërëm soxna yeeg ñëpp. Kontaan nañu ak dëkkandoo yi, gis nga ñoom Grâce, ñoom Umu Xayri, Awlo, Nabu Si, ñoom Faa, ñoom ñëpp tey bàyyi seen itte yëpp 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 ñëwal ñu tey ci affaire bi. Donc di ñaan rek lu ñu ci am ci barkeb sëñ Ibra, ci barkeb sëñ Mbàkke Madda, yàlla boole ñu ko ñun ñëpp ñu bokk ko, barke alxuraanu karim.
Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
ما وأحمدنا يقول أمتي يا رب خير من رحما يقول كل لوم نفسي وآمدنا يقول أمتي يا رب خير من رحما
يقول كل ما
نفسي وأحمدنا يقول أمتي يا رب خير من
رحما.
Sëñ Mbàkke Madina jaajëf, yaa waral ñu naan yaa képp kuy murid war na xam ni yaay doon nay xaar.
Mbàkke Madina jaajëf.
Bàyyi Sëriñ Seex Bombale, murid war na xam ne yaay ma jooy la alxuraan. Sëñ Mbàkke Madina, ku la deeti jàng yaa ka waaru.
Ma jooy la alxuraan Sëñ Mbàkke.
Bàyyi Sëriñ Seex Bombale, bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, ma jooy la alxuraan. Sëñ Mbàkke Madina, ku la deeti jàng yaa ka waaru.
Ma jooy la alxuraan Sëñ Mbàkke.
Sëriñ Seex Bombaale
ci jàng yaa
Baay Seex Ibra borom ñaamar, ma jooy la weeru koor, Sëñ Mbàkke Madina mo kula dee tugunge ak di teero. Sëñ Mbàkke Madina amul moro tugunge ak Baay Seex Ibra borom ñaamar, ma jooy la weeru koor, Sëñ Mbàkke Madina mo kula dee tugunge ak di teero. Sëñ Mbàkke Madina borom Bombaale ti gunge ak yaa doonu say maam. Bàyyi Sëriñ Seex Bombaale bu dellu si woon, Seex Bamba dellu si woon, du soppi aw toogaayam. Bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, Sëriñ Mbàkke Madina, ma jooy la alxuraan. Sëriñ Mbàkke Madina moo kulla dee te gunge ak di teeru. Ma jooy la weeru koor, Sëriñ Mbàkke Madina moo kulla dee ti gunge ak di teeru. Bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, Bàyyi Seex Ibra borom ñaamar, Bàyyi Sëriñ Seex Bombaale, Bàyyi Sëriñ Fallum Sëñ Mbàkke Madina. Naari gànnaari yëgal ne ñëpp ni maalum ña yaroon ismun ilaahi dootunu biini karamaati xar baax ak wilayaati mbooti xol ku leen masa am sal boo ku dul yow Sëriñ Tuuba. Maami Sëñ Mbàkke Madina banoo balla nu juumun bi deew saful weer, Seex Bamba mooy weer wi leen di jox leer. Ahmadu Daam Seex Mustafa Sëñ Mbàkke Madina, Seex Mustafa ay baayam, Seex Mustafa ay baayam, Sëriñ Baara ay baayam, Sëñ Mbàkke Madina sa baay ba Seex Mustafa. Su Mustafa doon jaan ma naan ko saamaan, su deen weer du weeru koor mbaa sax baan. Su Mustafa doon jàkka faf di Makka mbaa mi Madina mi ngën ci rakka. Su Mustafa weexoon ñu naan ko gouverneur, su doonu bëree dégg entrepreneur. Su Mustafa doon fore mbaa wali yo, ma naan ko yaa di Ahmadal Mbakki yo. Cheikh Moustapha bu doon jaan ma naan ko saamaan, su doon weer du weeru koor mbaa sax baan. Ko borom Tuuba, jërë ngeen jëf. Ah, nu ngi nuyu bu baax mboolem sunu mbokki internet yëpp. Tey nag ñu ñëwoon defal si surprise sunu mag ju baax ji di buur, di taalibi Sëñ Mbàkke Madina, di sunu mag. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi ñu def muy jàng xasida yi, tagg yonent bi, moom mi mu am pàcc bu am solo boo xam ni daf nañ ci jàppale ci wàllu communication ak wàllu média, lépp jaar ci Mbay Jóob mi mu moom site bi ba noppi. Mbay lu ma nekk rek mu indi site bi, ñëw teew li ma fi nga xam ne te ni fa laa war dem te sama tànk jotewu fa, site bi mën ka faa eggale. Kon bis bi bu dee ñaanal Sëñ Mbàkke Madina, jaadu na ñu ñëw woyal ko sëriñam bi, ndax ñoo bokk Daara Xuddoos. Ñu ngi ñaan Yàlla sama borom ñaan gi, alxuraan ñi fi jàng yëpp ak xaside yeeg yëpp ak tur Yàlla wi ñu tudd, ñu ngi ñaan Yàlla na fekk ki ñu defal bis bi fa mu ne ci barki Serigne Touba. Buur daa xam ne suñu xol sedd na, ndax lii rek lañ amoon ngir ñëw bégal la, ndax sunu mag nga, sunu xarit nga, sunu lépp nga. Yàlla nga ko yàgg a woote, Yàlla nga dem ba di ci rey ay nag yu baree bare bare ba àdduna sépp di la wuusi ci bis bii nga defal Sëñ Mbàkke Madina. Barke Sëñ Touba, barke yonent Yàlla Muhammad, kontaan nañ.